Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum waa Sénégal. Gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat, di am contentement di toogaat ak yéen. Tey nag gars yi, actualité bi dafa doon actualité boo xam ne ni ndeysaan la tudd, mu doon actualité boo xam ne ni aussi daf ñu bett, parce que foogee ñu ko woon ne dina mës a dal ki nga xam ne ni moo di suñu grand, moo di suñu frère, mu yàgg ñoo bégal loolu, ñu gën koo xam si Baye Fall mu wiiri wiiri. Léegi nag gars yi, bala ñoo sori si waxtaan bi, dañuy dem rek bàyyi leen da ngeen seetaan vidéo bi.
Man seen nawle laa, yàgg na maa ñëw tournage. Bu ma nee salaamaaleykum ci salle bi, am ñu nëbbutu di ma ñaawal naan Baye Fall fu ma féete, Baye Fall du gis.
Xamante ne moom moo di jàngoro bi.
Non, ñoom buñ ma dimbale woon du ma.
Yee sama gars yi, yéen a si teg seen bët, ma teg si sama bët. Man nag yàgguma kaa gis, démb laa ko gis. Mu doon loo xam ne ni metti na ma franchement parler, parce que miinuñu ko si ki nga xam ne moo di suñu grand, moo di suñu frère, moo di Baye Fall, ki nga xam ne yàgg nañoo bégal, def na lu nekk si théâtre pour nit ñi mën a bég waa Sénégal. Tey nag mu am benn natt boo xam ne nii Yàlla suñu borom moo ko teg, mu doon natt boo xam ne nii natt bu metti la. Képp ku si teg sa bët rek, franchement parler, di nga xam ne natt bu metti la. Nee na lu ma 2 ans ngi sax mu ngi koy sooxuwaale. Kon feebar bi yàgg na ko dal. Nee na sax bu daan ñëw fi nga xam ne moo di tournage, gars yi dañ daan ko laaxatu di ko wax Baye Fall fa laa féete. Mu doon loo xam ne ni gars yi dañ lay ñaawal en fait. Kon nag gars yi, ñu ngi leen di ñaan rek, xam naa ne suñu wax sa du si gudd, ñu ngi leen di ñaan rek ngir Yàlla wala sóori, képp ku gis vidéo bi, maa ngi lay ñaan rek nga partagé ko pour nit ñi jot si, parce que doon na feebar boo xam ne metti na en fait. Mu ngi dem bay demander aide, te nee na bu amoon lu ko gënal du toog fi nga xam ne moo di si télé bi di promouvoir boppam, di wane feebaram. Bëggoon na daal képp ku ko mën a dimbali rek, na nga ko mën a dimbali si numéro yi nga xam ne ni moom la joxe. Merci beaucoup.